Jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, rawatina yéen ñiy suivre seen site bi di Kewel Info. Nuyuwaat nañ leen, ziar leen comme ni ñu ko defee chaque jour rek. Seexu ci caméra bi, Thier ci micro bi, di leen toppal ndaanaani champion yi. Moo waral tey ñëw fi nga xam ne mooy salle bi nga xam ne mooy nekk fii ci golf, fekk benn champion boo xam ne ci biir Géejawaay di ci def lu am solo, muy Abdou Diouf, sunu grand. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu suivre Kewel Info. Bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Abdou, maa ngi lay ziar.
Waaw, doom day, man tamit maa lay ziar. Yàlla na Yàlla nangu ziar. Waaw.
Acca, àdduna ñu ngi lay bàyyi xel ci Kewel Info, looy nuyoo?
Waaw, bon, gannaaw ba ñu sant Yàlla, du julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Bon, di sant képp ku sopp Abdou Diouf. Vraiment ñi ngi ñëw fii tey, ngeen fekk ci ma ci salle bi. Waaw, man di ko rafetlu trop.
Ñi lay suivre bëgg xam kan mooy Abdou Diouf, loolu ñu ciy wax.
Waaw, Abdou Diouf moom benn ndongo daara rek la. Dooree écurie Waalo, màggee écurie Waalo, nekk Waalo Waalo. Waaw, xam nga, bëre mbapat, ah, maanaam bëre quatrième combat, bëre troisième combat, ba Yàlla def ma agsi fii. Waaw, kooku mooy Abdou Diouf.
Acca, Abdou Diouf, kañ la dugg ci làmb?
Waaw, man nag damaa teel a dugg ci làmb. Man bi may xale, daanaka ay 97 laa dugg ci làmb.
97.
Waaw, boobu xale bu ndaw laa. Boobu su ma nijaay laa nekk noonu marché leen. Vraiment moom écurie Médina la nekkoon, mbër la woon. Écurie Tubaabu Joor. Léegi dafa Yàlla def ni moom bu demoon, man ak moom bu demoon entraînement. Damay bàyyi ci place bi. Léegi nag xam nga rek, après man tamit ma dem ba affaire bi neex ma, Yàlla def mu ber ma, man tamit may dem di entraîner, xam nga, di bëre léeg-léeg, di daan samay morom, di daan samay mag, di daan ay mbër. Ci lañ ma xool xam ne yow mii war ngaa mën a nekk mbër. Loolu xam nga. Yàlla def may bëre ci mbapat yi tamit, di daan, di xam nga, di def ay résultats ba Yàlla àggal ma fii ma agsi nii.
Waaw. Sa mbapat, mën nañ xam ban génération nga tombé woon ak kan ak kan nga bëri woon ci mbapat, ku gaa yi xam?
Waaw, sama mbapat moom man la woon, Ousa Sow, Ousmane Diop ak Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Waaw, ñoom ñëpp laa leen doon laa leen teel moom mbapat. Waaw, Ousa bëri nañ mbapat, mu daan ma, ñu bëree stade, ma daan ko aller retour. Waaw, daan na ma mbapat, daan naa ko mbapat, ñu bëree stade, ma daan ko ñaari yoon. Eumeu Sène tamit bëri nañ, ma daan ko. Waaw, xam nga, waaw, ñoom Ousmane Diop ak, waaw, bari na daal, bari na.
Bari na. Bari na ñoo bëral ci mbapat.
Waaw.
Mais Abdou, kañ la dem ba sentir man mii kat war naa bokk ci làmb 100%?
Waaw, man bi ma sentir ni war naa mën a bokk ci làmb, loolu yàgg na, parce que man, comme li ma rek, nit su nekkee ndaw day tarbiyu. Te Yàlla def ne man ak Alioune Seye ak Balla Gaye, sunu kër yi ñoo dend. Sama kër gi ni kër Alioune Seye day kër Balla Gaye. Yàlla def nag ma leen doon tarbiyu, xam nga, di ànd ak samay mag. Arouna Sall moom mbër la woon.
Kër Suwaa, ñu koy ziar.
Waaw, maa ngi koy nuyu, xam nga, vraiment. Man dem di ànd ak ñoom, xam nga, di bëre, bu ñuy dem ba di ma laaxatu, man ma topp seen ginnaaw. Maanaam ku leen daan ma jël daan ko. Xam nga, ci lañ xam ni kat ni kii kat mooy mbër mi, dañ ko jàppale. Waaw, loolu moo ma dugal ci làmb.
Mais durant 97 boobu ba léegi nga nekk ci làmb, boo ma doon tirer sa bilan, lu muy doon sa jàngat ci biir 97 ba léegi?
Waaw, xam man sama combat yu bëre daanaka wane, xam nga léegi star dafa yomb. Parce que da ngay gis koo xam te ni soo duggoon ci YouTube bi doo gis benn comme événement bu mu def, benn combat.
Dëgg la.
Waaw, man defe naa ni sama combat yu bëre, sama combat ak Malal Ndiaye, sama combat ak Saloum Saloum, sama combat ak Gris Bordeaux, sama combat ak Ablaye Gueye, ah, sama combat ak Ñabali. Yooyu yëpp nekkul ci YouTube bi. Xam nga, mais gars yi xaw ma nuñ def ba dindi ko.
Ndeysaan.
Du dëgg. Mais champion yëpp, xam nga, dama leen daan stade Iba Mar, jël yu doy waar. Am na combat yu gën a yàgg te ñu ngi koy wane. Xam nga, mais sama combat yooyu, ah, xam nga, man bëri naa plus de ay àll bi fu ne, bëri naa ko, jël ay drapeau Nations Unies. Xam nga, bëre fii, bëre Sénégal. Am na drapeau Nations Unies boo xam ne Tafa Gueye moo ko organisé woon.
Ndeysaan.
Ay ñoom Mool 1, ñoom Ablaye Gueye, maa ko daan final. Xam nga, ay champion yu mag yu bari ñoo fa nekkoon. Plus de 100 et quelques lutteurs.
Ndeysaan.
Waaw, boobu mbapat, maanaam léegi mbapat, xam nga, waaw, boobu mbapat dafa neex.
Ndeysaan.
Waaw, da ngay sentir mbapat, mais léegi da ngay koo xam te ni maanaam da lay neex nii rek, bëre benn combat rek, ñaari combat yu ñëw bëre loolu grand combat.
Ngay yëg mbapat 100%. Day bëre benn combat, ñaari combat rek ñu yóbbu ko ci kaw. Dëgg la.
Te ñun nag sunuy jamono, dañuy bëre mbapat. Bëre quatrième combat, bëre troisième combat, bëre deuxième combat, ba Yàlla ak suñu fii.
Ndeysaan.
Waaw, ñun moo tax ñun dañoo bokk ci làmb daal.
Da ngeen a bokk ci làmb.
Coow li bëri na lool, mais ñun dañoo bokk ci làmb.
Mais Abdou def ñaata combat?
Waaw, man daanaka déggoo ma expliquer samay combat, bëri naa plus de ay 20 et quelques combats. Du dëgg?
20 et quelques.
Waaw, dafa bëri naa ay 20 et quelques combats. Xam nga, waaw, combat yi, waaw, mais tamit xam nga, comme li ma rek, sama combat yu bëri wane wuñ ko. Sama Ouza la ñuy wane ay sama Ouza dañoo bëri aller retour.
Gars yi wane wuñ ko daal.
Ouza dañoo bëri aller retour, dama ko daan. Garçon Mbengue moo ko tolloon. Ouza may bëre ak moom boobu jamono yooyu, Paa Yéri, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Waaw, Baye Yéri Jaxate.
Dem si Yàlla, ku baax nekkoon suma ménager. Boobu Abdoulahad mii sax ak Max Mbergane. Moo mu doon moom Max Mbergane. Paa Yéri moo booleeg Max Mbergane. Ak kii.
Max Baye Yéri.
Nu mu tudd sax? Waaw, Max moo booleeg Max Mbergane. Ak Abdoulahad. Yàlla def, xam nga, sama combat ak Ouza, premier combat bi. Martin laa nekk boobu, kii moo waroon bëree, Xaadim Ndiaye ak Rong Mbalax.
Ak Rong Mbalax.
Yàlla def combat bi yàqu. Garçon woo ma Tileen ni ma: "Abdou, combat bi kat 3 jours a ci des, soo bëggee ma jox la avance bi." Bi ma jëlee avance bi, fekk fa Paa Yéri. Bi Paa Yéri ñëwee, dañ ni ma: "Abdou Diouf day font yow, Ouza moo la gën a pare ci làmb, ngay jël Ouza." Combat boobu dama duma Ouza boobu mi ngi def ay rasta, man maa tax mu bàyyi rasta.
Ndeysaan, ci rasta yi nga jàpp.
Ci rasta yi laa jàpp, duma ko. Ci laa pare, xam nga, jërek ay Saalum Saalum, bëreek ay Ablaye Gueye, bëreek ay Mool 1, bëreek ay Njabal yi. Ah, xam nga. Waaw, ak yeneen yoo xam ni sax. Xam nga.
Waaw, gis nañ bëri nga ak ay champion ay ndaanaan ci biir làmb, mais Abdou Diouf la mooy yoonam, la mooy problème am ba yoon bi yeex?
Waaw, mais xam nga làmb rek. Maanaam làmb faaw nga am ndey. Te vraiment, comme li ma wax rek, làmb ji am na qualité booy toll. Booy bëree di dóor di daan, xam nga, mbër yi dañ lay sóoraale. Waaw, te et puis ñun vraiment, xam nga, ñun dañoo amul ku ñu jàppale.
Da ngeen a manqué jàppale ci
Waaw, dañoo manqué jàppale parce que man, su ma amoon jàppale dem naa fii, parce que tegal naa fi ay dynamique paka la. Bi ma koy daan, kenn ñi moo ko jël. Man maa tax mbëri ñeme ko. Cet bi ma koy dóor mu daanu, kenn ñi moo ko jël, boobu ci ay combat la jógee.
Dëgg la.
Ah, Brichili bi ma koy daan ak yeneen ak yeneen. Comprendre nga, ci laa ñëw toogaat 4 ans, 5 ans bëriwuma. Xam nga, dama demoon sax ba découragé. Ci lañ ma jox Forza, ma perte rebelle, mu daan ma. Mais di ko sante Yàlla.
Mais jàppale bi nga naan da nga koo manqué jàppale ci biir làmb mooy lan?
Waaw, mais jàppal ci biir làmb mooy, xam nga, ñun maanaam Aziz Ndiaye, comme ni mu taxawoo Balla Gaye nekk papaam. Parce que Aziz, dafa naa ni avant Balla sax man ak moom la, mais mook Balla ñoo dëkk. Parce que Aziz dangay toog naan ma: "Abdou, mun ma mbër yëpp ñoo lekk sama xaalis. Mais yow maa lekk sa xaalis. Parce que yow maa daan jóge étage di ñëw fekk la di la jaay ay blouson. Nga ñëw sama place El Malick di jënd bagage. Xam nga, kon su ma la tëggul du ma gor." Mais booba léegi tëggu ma, mais merew ma ko, suma xarit la.
Dëgg la.
Ak ñoom Iliman Lam, xam nga, ñoom Baye Ndiaye, su may xarit lañ. Di dëgg. Waaw, mais ñoom bu defoon loolu di mu tëgg, kon heure bi dépassé naa fii yëpp. Waaw, mais da ngay bëri di daan, ñi la war a jël duñ la jël.
Duñ la jël.
Xam nga, combat ñi nga war a jël dañ lay moytu, da ngay mujj a jël koo xam ni vraiment làmb sax boolewu leen.
Dañuy gis
Forza mu koy jël nii, làmb boolewul, mais xam nga, dama ko jël pour nii rek.
Dañuy gis bëri nga fa ku ci mel ni Gris Bordeaux, bëri nga fa champion yoo xam ne ci biir làmb, macha Allah. Mais dañ ne Abdou Diouf ak taille bi mu am ak poids bi am ci biir làmb, waroon na bokk ci ñi nga xam ne ñooy ub làmb wala ñooy téye làmb seen biir loxo.
Waaw, mais xam nga rek, comme li ma rek, xam nga, comme li nga wax, ku bëreeg Gris Bordeaux, bëreeg ay champion yu mag a mag. Kon vraiment man waroon naa dépasser fii. Du dëgg? Mais nag Yàlla moom lu mu programme lu ne am na. Waaw, mais vraiment Géejawaay ñun, xam nga, fi mu toll nii alhamdulilah. Parce que man Yàlla def dama am suma ñaari papa yoo xam ni man su ma yàgg Sénégal, Yàlla ak ñoom la. Ku mel ni Pape Mayel Diop. borom Ndakaaru.
Pape Mayel Diop, Borom Dakar.
Vraiment bëggul sax ma koy tudd parce que xam nga, nee na ma: "Abdou, munu ma man Abba suma xarit la te daf maa déggal. Te yow suma doom nga. Mais yéen ñaar ñëpp naa leen jàppale." Waaw, Pape Mama tamit, Pape Mama Douane kooku.
Mama Fall, waaw.
Pape Mama Fall kooku vraiment.
Kenn du moom ci Géejawaay.
ku ma xam-xamee ma ko moom, Géejawaay defar rek ko ñor.
Dëgg la.
Saal bi ma nekk nii, moom moo ma ko fayal. Di ma fayal Dakar, ni ma: "Abdou, essence man maa koy jënd." Vraiment suma xarit la. Suma xarit la. Vraiment moom daf may bëgg te Yàlla tax, man ak les deux. Ak saakees soo waxee chaque jour day tooñ Omar. Omar day tooñ Omar, dafa fier ci li muy def. Omar dafa nit carrément, nit ku lay jàppale. Ku lay jàppale di sonn ci yow, faaw nga sagoo ko. Omar da ngay wax carrément mu ne Aziz Ndiaye mooy suma papa. Parce que gis na li muy daj ci ay bisam.
Dëgg la.
Comprendre nga, te nit amul lu dul bisam. Man Pape Mama tamit, lu tax ma papa woo ko ak Pape Mayel, ah. Vraiment dafay sonn sumay mbir.
Du dëgg, am naa nag ñeneen ñu may jàppale. Waaw.
Mais dañuy gis.
Mais ñoom dama leen di beral loxo. Dama leen di beral loxo, mention spéciale.
Dëgg la, mais dañuy gis sa sortie passée, sa diggante ak Forza. Gars yi xamuñu Abdou Diouf lan la.
Waaw, mais boobu dama réer rek. Boobu vraiment suma papa Mbayal moo ma gëlëmal. Parce que combat boobu yu bari yu ma daan def sax def ma ko ci samay bagage yu bari, dama ko fàtte sax oto papa mama.
Ndeysaan.
Waaw, yoo xam ni waaw daanaka daal, mais combat boobu bi ma ci daanoo, vraiment ubbil na ma ay opportunité yu bari. Waaw.
Kon da nga jàpp ne combat boobu da nga cee kii quoi, am problème mu galaaj.
Waaw, combat boobu préparé wu ma ko. Combat boobu déggoo man la, man Abdou Diouf maanaam ñëwul. Xam nga man habillage rek laa indi. Waaw, mais daf maa yee ci lu bari, daf maa yee ci lu bari.
Ndeysaan.
Waaw, mais combat bi, combat boobu mooy li ma rek. Xam nga, mais sant Yàlla daal, combat boobu vraiment ubbil na ma ay bunt yu bari. Waaw, moo tax.
Léegi Léegi nga toog lu yàgg, depuis boobu léegi bëre waatoo, diir bi xaw a yàgg trop, ñu jékki-jékki gis ni jël nga sa diggante Gris 2. Avant tout, la moo tax nga jël Gris 2?
Waaw, mais comme li ma rek, xam nga Gris Bordeaux, suma combat ak moom. Comme li ma rek, man du yoon yoon sax man may jël Gris 2. Parce que Gris 2 sama combat avant Forza moom lañ bëggoon. Mais après ñoom ay magam ñoo ci génne, parce que fi ma jaar ak magam ak fi ma jaar ak waa Fass. Yàlla def, xam nga, ci laa bëree ak Forza. Yàlla may ko ndam, mu daan ma, mu def ni nag, xam nga li Forza def, fi ma Forza jaar foofu la may jaar.
Mu jaar la fa quoi.
Waaw, mais daal combat bi daal du yomb. Xamal ni dama ko fonk parce que su may supporter, dafa am loo xam dañ ko tàmm ci man. Xam nga, muy jiital convoi bi, xam nga. Waaw, xam nga, waaw.
Mais dañu gis Défaite bi nga mujjee am ci écurie bi nga ko amee, nga ñëwaat duggaat ci biir écurie bi, jël xale boo xam tamit mi ngi ci yoon, tamit mi ngi wane boppam te gëm na li muy def, mën na ko.
victoire daal. Waaw, mais mooy li ma rek, xam nga ñun moom Gris moom vraiment xale bu ma respecté la. Xale bu ma jox cër. Bu ma respecté la. Waaw, vraiment dafa nekk ci yoon, mais tamit xam nga. Waaw, combat bi moom dafa juum, mais naa ko wan ni ko xale nga, mais naa la wan la mag ngay bëreel.
Mais est-ce que Abdou Diouf combat bi nekkul danger si moom?
Non, moom danger la ci moom, mais man du danger ci man.
Non, si yow Si yow.
Non, combat bi mënul nekk parce que man, combat yi ma jóge ñoo gën a metti yi. Kon combat bi mënul nekk danger ci man. Waaw, te bu bis baa dinaa ko wan ni ko man sama bët xool na leneen.
Mënul nekk danger si yow.
Waaw, mais tapet bi daf ma mooy loolu quoi, ba mu waree ñëw dafa yàgg. Waaw, laaj ma ñii du dara, saa kees mii du dërëm. Waaw, muy jéem a seral nii.
Toog ba heure bi di soog a ñëw mel ni kuy.
Ah.
Toog ba heure bi di soog a ñëw.
Tapet la. Waaw, mooy caat, mooy sunu caat quoi, mooy caatu caatu caat sama caatu papa.
Léegi actuellement nii combat bi important bi ndax xam nga ko?
Waaw, mais important bi comme li ma rek, combat bi dafa am ñoo xam ni dañ ma ko gën a bëgg, comme li ma la wax, comme suma papa, papa mama. Waaw, combat bi dama ko gën a bëgg parce que vraiment du ma la nëbb ba billaahi wallaahi du toog léegi day toog sama téléphone bi sonné, mu nekk ay billets yu bari ni ma del jënd essence. Xam naa ni combat bi daaw la te liñ leen joxoon lépp jeex na. Waaw, xam nga moo tax gis nga président làmb comme li seetaan naa Gris 2. Nee na làmb maanaam amul ndey amul baay. Parce que imagine ñun ñu bëre woon daaw, xam nga li ñu joxoon xaalis bi jeex na. Fi mu toll nii ñu ngi dédommagé ku ne. Ah, artistes yeeg ñëpp, mais ñun dañoo seetaan. Ah waaw, mais ñun dañoo seetaan. Ñun dañoo seetaan. Fi mu toll nii xoolal suñuy nit ñoo siy jàpp, mais li ñu yoroon jeex na tàkk. Suñu xaalis bi ñu yoroon jeex na tàkk. Vraiment bu dul woon ku mel ni Pape Mama. Ah, Pape Mayel, ah, ak ay Dieye production. Dieye suma xarit la.
Dieye
dëgg man maa ko dugal ci làmb, man maa ko booleeg Abdoulahat. Du dëgg, Yàlla def na nag, xam nga. Waaw, suma nit la daal, mi ngi si jàpp bu baax. Làmb la nag, xam nga, vraiment xam nga faralul kenn. Du dëgg, mais Yàlla def ni moom suma nit la, mi ngi jàpp ci affaire Waaw, Yàlla moo ñu boole.
Yàlla moo leen boole. Mais gis nga Gris 2 fan yi mi ngi ci état te mi ngi liggéey lu am solo, te nee na sa combat ak moom fi mu jaar ak seen morom rek kese lay jaar ak yow.
Waaw, ay moroomam lay wax, mais man fi ma jaar ak ay magam.
Waaw.
Man foofu lay jaar ak
Te nee na sa combat bi nga bëri ak magam boobu xëy na moom moo war a ñëw relever défi bi.
Waaw, mais dinaa ko daan. Magam coow li bëri na trop parce que bi ma koy daan ñu ngi bëri naan boobu xale la. Te boobu la gën a taxaw, la mënoon boobu mënu ko léegi.
Moom Gris Bordeaux.
Mais Gris Bordeaux, mais dinaa ko daan, mayaat ko chance, wan ni ko man la fi nekkoon lu fa raw moo fi nekk. Waaw. Waaw, di xamal ni waa Géejawaay, ñun amuñu ku mel ni Aline Sall. Waaw, moom vraiment daje nañ fenn, mu ne ma Abdou, mu ne ma yow rek laa jox loxo ci mbooloo mi. Ñëwal nga seet si ma. Nga ànd ak Pape Mayel ak Guy gi. Xam nga ak yéen waa Géejawaay ngeen def délégation ñëw seet si ma. Vraiment Maa ngi koy remercier ci loolu. Waaw, di woo tamit Moussa la maire Baydi Ba, suma xarit la. Waaw, di woo Moussa Fall. Xam nga, di woo Andaw.
Andaw Ndiaye.
Xam nga, Andaw Ndiaye. Vraiment, waaw, di woo sunu Maman Fall, sunu président écrit. Xam nga, waaw, di woo waa Géejawaay yëpp. Di woo ak suma doom day Amady Ndiaye. Xam nga, moom vraiment damay moom xale la, mais day jàpp sumay mbir quoi. Waaw.
Mais temps
ñoom As, ñoom everybody. Xam nga, waaw, ñoom Seck Ndaanaan ah. Waaw, di woo suma Waaw.
gaa yëpp daal. Waaw, temps yi ñu ngi doon dégg nag benn coow bu xaw a doy waar ci biir Géejawaay. Abdou Diouf en personne, loolu lu mu ciy wax?
Waaw, mais xam nga mooy li ma rek. Nit day jox cër mag. Man booy am na ñu mu ci waxtaanal, nee naa leen booy mun ma ne ko àdduna moo amul solo, ku ne da ngay bay sa waar.
Dëgg la.
Guy gi seen mag la, du dëgg. Maanaam même bu leen bu tooñeen doo leen am ndam ci moom.
Dëgg la.
Kon fexe leen ngeen dem baalu ko, Géejawaay nekk benn. Balla Gaye tamit nee naa ko Balla mu ma ne ko yow la fi Yàlla jiital. Du dëgg, mais taxul nga gën ñu, taxul xam nga yow la fi Yàlla jiital. Mais dafa am loo xam te ni yow yaay jëlale di jéggale. Xam nga, maanaam booy di moytu yenn yi ku ñëw, xam nga Balla dafa ndeysaan moom dafa baax ba dafa ouvert, ku ñëw day kaf ree wax li muy wax mu reetaan dem. Fekk après loolu day tukkal àdduna. Moo tax nee naa ko nay moytu loolu. Waaw. Bu ko defee rek jàmm añ. Ñoom Malick Gakou vraiment ñëpp ñëwaat, waa Géejawaay nekk benn. Waaw, parce que Géejawaay ni ñu booloo 100% Géejawaay bi tamit. Ñun ñoo ko fi njëkkee.
Dëgg la.
Ñun ñu bari ci ñun lañu roy. Xam nga, di remercier ambulance. Xam nga, ay ñoom Alioune Seye 2. Xam nga, ay ñoom B52 ah. Xam nga, ay ñoom, xam nga, bari na.
Boo yëpp
su ma limee damay juum. Mais booy sonn nañ sonn boo xam te ni. Xam nga, vraiment. Waaw, di remercier Pape Sylla, sant Yàlla Couture.
Pape Sylla.
Kooku suma xarit la.
Fan yi ñu ngi dégg sa benn poulain ci biir équipe muy Lac de Guiers numéro 2. Am na sortie bu mu defoon ci digganteem ak Eumeu Sène. Abdou Diouf en personne naka la jàngatee ak lu mu ciy wax?
Waaw, mais xam nga Lat moom, comme li ma wax rek, Lat ñi ma gën a jox cër ci mbër yi ci la bokk. Parce que nit ku dul juum amut, du dëgg. Parce que xëy na juum na, du dëgg. Parce que man ni mu waxee moom waru ko waxee, mais Lat, xam nga, Lat du waxantu. Waaw, du waxantu, mais dafa am wax yoo xam te ni du dëgg, jarul di ko fësal. Waaw, mais juum na, mais ñun waa Géejawaay yëpp ñu ngi ci ginnaaw Lat. Yàlla def ni man maa ko mag, mais foo waxee nan ma Abdou Diouf mooy suma tête de file. Kon kooku vraiment cër bi mu ma jox, Yàlla na ko Yàlla delloo cër bu ko raw. Siggal ko, loolu laay ñaanal. Yàlla may ko ndam. Waaw, loolu laa koy ñaanal.
Aca kon kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
Waaw, mais di kontaan ci ñëpp, di remercier tamit suma gars yi nekk États-Unis. Di remercier Bo.
Bo.
Waaw, Bo di ko remercier bu baax. Xam nga, ak Daouda ak Khady soxnaam. Di remercier Pa Ibou. Waaw, kooku vraiment dama koy bàyyi ak Yàlla rek. Parce que àdduna moom. Moom xam naa ne daf ma jàpp te Yàlla tax. Du dëgg. Waaw, di remercier tamit Bibi.
Bibi.
Di remercier waaye ñu sama ñu tudd sax.
Ndeysaan, dina ñëw.
Waaw, xam nga rek.
Waaw, xel du xel, xel matuwul lépp.
Waaw, moom di remercier, xam man sama xel day fàttu.
Waaw.
Waaw, di remercier suma gars yi États-Unis yëpp. Waaw, vraiment. Waaw, bàyyiwuma kenn. Waaw, di remercier ñëpp. Waaw, ku ma limul rek damaa juum. Waaw, mais maa ngi remercier ñëpp ñëpp ñëpp, képp ku nekk waa Espagne. Waaw, suma gars yi nekk Espagne, di remercier Ndoore. Waaw, Ndoore borom Top Sec Fitness. Waaw, lii nag dama bëgg nga génneel ma ko. Vraiment saalam sax nañ fa dem. Kooku suma xarit la, Ndoore. Top 5 Fitness. Waaw, saal bu mucc ayib la yor Touba Thiaroye sur Mer. Kooku suma xarit la, dañoo doorandoo. Moom tamit damay toog ba si saak mun ma: "Abdou, xam naa ni kat fan yi amoo leen am mbas mi da ngay waaru." Barki Alxuraan yi bett ma yónnee ma xaalis bu bari. Waaw, vraiment xam nga. Waaw, di nuyu ñëpp daal.
Jaajëf, kontaan naa ci yow.
Ñëpp. Jaajëf waay.
Aca kon Cheikhou, am nañ mbégte ak kontaan bu baax a baax ci jàkkaarloog moom Abdou Diouf, champion la ci biir Guédiawaye. Dégg ngeen kàddu yi mu yëkkati ci préparation am diggante ma Gris 2, dégg ngeen tamit kàddu yi mu wax jëm ci Lac de Guiers 2 ak Eumeu Sène, muy kàddu rafet. Kon na ci gars yi bàyyi xel bu baax a baax. Kon moom am nañ mbégte ak kontaan si moom. Képp kuy si waaw.
Moo gét tamit dama fàtte.
Moo gét.
Moo gét. Maanaam man du question nit ñi riirandoo ma dugg, man moo gét ku ñëw ci moom la ma fekk. Moom xam na, man xam naa. Ku ñëw ci moom la ma, ci man la ma fekk. Mais man du ma fës, du dëgg. Xam nga, Xaadim xam na loolu, Bàcc Gumba la xam na loolu, ak ñeneen ak ñeneen, du dëgg. Waaw, mais vraiment Combat bi, comme li mu wax rek, dafa ni ma combat am la. Te combat bi vraiment gis nañ teraanga bi la man moo ni mu xamee ñoom ñëpp kenn xamee ma aussi. Moo mënoon lu mu yor joxe ko. Lu mu yor nit ñee ko moom.
Dëgg la.
Comme li mu Waaw.
baax la.
Moo xam na ba may nekk man la ak moom. Ak ama neex. Du dëgg. Loolu ñu may fekk États-Unis la nekk. Nee naa ko moo mënuma ma ne ko fi may dugg États-Unis di fa dóor. Bari na ñoo xam ne yàgg nañ États-Unis te mënuñu fa dugg. Kon xam nga ni man li may am mënuma koo may. Mais dafay nit ku baax.
Borom baax la.
Xolam yaatu. Di ko ñaanal. Xam nga li muy def nii, yàlla na Yàlla àggali yéenam bi. Mu gën ko man. Waaw, parce que vraiment xam nga ku baax la daal. Waaw, di remercier mbëru Guédiawaye, ñoom Guy Geeg, ñoom Balla Gaye ak ñi am combat ak ñoom Saakees, suma caatu papa. Vraiment Saakees mooy sama caatu papa.
Waaw, moom dafa lakkale na quoi.
Waaw, mais waaw, moom baal ñu dem liggéey yow ñoo far. Jaajëf waay.
Aca kon am nañ mbégte. Ah, kon moo gét na lampi tàkka. Kon loo waaw, kon loolu leer na. Am nañ mbégte kontaan képp kuy suivre Kewel Info rek, am nañ mbégte kontaan si yéen. Comme ni ñu koy waxee chaque jour rek, seen mbégte mooy suñu yitte. Fépp fu nit mën na nekk te ngeen soxla ko, dinañ ñëw ci kàttanu Yàlla. Su ko defee jox leen ko ñi nga xam yéen ñuy suivre, ñu bàyyi xel. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox rendez-vous ci beneen champion, ci beneen daanaan, ci Kewel Info. Jàmm ak xéwal, Yàlla na ko Yàlla tuur askan sunu gaal. Jërë ngeen jëf, wasalaam.